Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu del siwaat ci liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ñu ngi woon ci waxtaane Sëriñ Tuuba yi, muy téere bu fees dell njariñ nga xam ni Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko dajale ngir bëgg murid yépp jariñu ci. Yal na ko Yàlla nangu ci barkeem te bégloo ko ci àdduna ak alaxira. Jàll na xaaj bu njëkk ba, kon ñu am pas-pasu delsiwaat ci xaajum ñaareel bi, tey ñaan yal na ko Sëriñ Tuuba nangu tem doon mbégam àdduna ak alaxira. Lii mooy bi ci njëkk, muy waxi sëriñ bi ci yéene. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na: boo bëggee jàng Alxuraan, na nga ci yéene génn ci mbooleem li la Yàlla sunu boroom tànnalul ak dugg ci mbooleem lim la tànnal. Boo dee jàng ak xasida ci sama xasida yi, mën nga cee yéene li la neex, kon da nga ko am. Bu fekkee ci ma def ginnaaw bi ma jugee Jolof la wala ca at ma ma fa jugee, waaye xasaayid ya ko jiitu moom déedéet. Boo dee werdu, na nga ci yéene Yàlla jariñ la ci àdduna ak alaxira ci lu dul lor, ak jige Yàlla ak yonante bi alayhi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi, jige gulay jariñ te du la lor. Boo dee naafile, na nga ci yéene dundal sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Saar yu gàtt yi yu la ci neex jàng, wér na lool. Sëriñ bi nee na: ku bëgg Yàlla jox ko lim bëgg ci àdduna ak alaxira, nay toppi ndigalam. Ku bëgg a toppi ndigalam ne yéene, ndax yéene moo koy wommat jëme ko ci topp. Ku bëgg Yàlla di ko fegal lum ragal ak lum sib, nay teet ay tereem. Ku bëgg a teet ay tereem na yéene, ndax yéene moo koy wommat jëme ko ci teet tere yi. Wér na lool. Sëriñ bi mas nay laaj kenn ci ñim fi wàccoon bim demee ci géej gi, kooko nangu ko wax la am lool. Sëriñ bi ni ko: loolu wolof di wax saan wu dellu ci, xam nga ko? Mu ni ko waaw. Mu ni ko: xanaa bañ koy wax saan wu baax taxul? Mu ni ko déedéet, saan wa ca des kay lañ wax. Sëriñ bi ni ko: saan wu baax day wa ca gën a rëy a gën. Wér na. Loolu mooy li wolof di wax yéene néeg la borooma cay fanaan. Waxi sëriñ bi ci fonk ay waxam ak bañ koo waxal lum waxul. Innama yaftari alkadiba allasina la yuminuuna bi ayati llah wa ulaika humul kaasibun. Sadaqa allahu alasim. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu Maxtaar lahu nee na: waxal waaju baax lum waxul léegi la, waaye bu njëkkoon ku ko defaa buñ xëyee dañ lay fekk nga doon golo. Bi nga xamee ne yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ñëw na, la ko Yàlla terale du defati loolu, waaye ba léegi koo def atte booba mi ngi daw ci yow. Sëriñ bi nee na des na diir bu gàtt ku mën a wax ni Sëriñ Tuuba nee na te muy dëgg, duñ nangu nga di ko waxe fi suuf, fu kawe nga koy waxe. Siiw na. Sëriñ bi nee na diglu samay waxtaan jar na sol dalli weñ di dox bam xar. Siiw na. Sëriñ bi nee na dama wax sama boroom ni ko: mbooloo mi ma topp di wuyoo sama sant di taasu ci sama barke, dama bëgg nga wax ma li nga gën a bëgg, ma sant leen ko ñu defal la ko. Sa boroom ni tekk ba ma ni bu doon kuy fàtte ma ni fàtte na ko. Ma dellu waxaat ko ko, mu neeti tekk. Ma dellu waxaat ko ko, mu ni ma fuñ tollu di la waxtaane, fuñ lay waxtaanee danaa leen fatiim ak waamew xéewal di leen sotti ba kero ñuy bàyyi ma door a sewet. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci julli. Inna solata kanat ala almuminina kitaban mawquta. Sëriñ bi nee na ubbi ko ci julli farata lu dul alhamdulillah mi ngi mel ni nga dem ci kilifa ga nga gën a fonk ni ko dama laa soxla, mu ànd ak yow ba ca bërëb bam gën a fonk àgg suuf ni la waxal sa soxla. Loo wax lu dul alhamdulillahi mi ngi mel ni nga seen janaab foofa Wacc ko fa daw topp ca. Wér na. Janaam mooy muus. Sëriñ bi mas naa sëlmal jullik timis, wax ni bërëb ba ñuy dekkee ak ba ñuy daje daa sore lool. Koo xam ni daana taxawal julli juróom, dañ koy defaral lu muy war ci yoolub ay julleem ba àgg fa ñuy dajee. Ku daawul taxawal julli juróom nag, bu dekkee dañuy jàpp ci tànkam di ko diri ci kanamam wuti taxawaay ba. Wér na lool. Sëriñ bi mas naa selmal gee ni dama ni koo xam ni julli da ko soxlaal walis mbir yi, dana jariñu ci julli gi ak ci mbir yi. Koo xam ne nag mbir yi da ko soxlaal walis julli gi, du jariñu ci mbir yi, du jariñu ci julli gi. Jaamu Yàlla mooy liggéey bi ñu sant. Xaada yi nag dañ leen di dimbu rekk ci jaamu gi. Faxu anfusakum wa ahlikum naara. Wér na lool. Xaada yi mooy lu mel ni lekk ak naan ak nelaw ak takk soxna ak ak ak. Waxe sëriñ bi ci koor ak Laylatul xadr. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lasina min xablikum. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu Maxtaar lahu weeru koor daawul yónni ku wóorul, daawu ko def loo dara. Weeru koor it ci la daan gën a bari lu muy joxe. Wér na lool. Am na taalibe yu doon dundal Laylatul xadar ci tënk bi sëriñ bi def. Bam ko yégee ni leen du tay, wax leen ca baneen bis, tey jii la. Siiw na. Lii nag li muy war a tegtale mooy lëm googu yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wax, waaye teewul ñu war di topp tënk bi sëriñ bi def. Waxi sëriñ bi ci asaka. Am na ku ma sa jóge fu sori ñëw jox sëriñ bi xaalis bu bari ni ko asaka la. Sëriñ bi ni ko dellul fa nga jóge woon. Am na juróom ñett ñu Alxuraan tudd, koo ci gis nga jox ko ko. Waxi sëriñ bi ci tuub. Wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Sëriñ bi nee na doomu aadama ñaar rekk la am, yéene ak tuub. Li baax bu fekkee daa bari ba mënoo futa def lépp, la nga mën lépp danga koy def, la ca des nga di ko yéene. Bu ko defee ñu def la nga yéene ni la nga def di la ko fay. Li bon itam bu fekkee daa bari ba mënoo futa ba lépp, da ngay bàyyi la nga man, la ca des nga di ko tuub. Su ko defee danañ ko far, te luñ far ak luñ bindul ñooyam. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar loo nee na ki nga xam ni dañ koy jëmale ci lu amul njariñ ginnaaw tuub gu sell, mi ngi mel ni ku wàccu ba noppi ñu lekk loo ko ko. Ki nga xam ni dañ koo jëmale ci lu xaraam wala luñ sib ginnaaw tuub gu sell, mi ngi mel ni kuñ lekk loo ay xal wala ay jiit. Bu leen ku baax woowee ci ñam wu baax na ngeen lekk, waaye ku leen bëgg a lekk loo am wàcc wala ay xal wala ay jiit bu leen nangu. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Sadaqallahu alasim. Sëriñ bi mas naa laajte ndax xam ngeen al iman ak islaam ak ihsaan. Ñu ko dégg nañu ñu di ko wax. Mu ni imaan mooy lépp lu am nga gëm ni Yàllaa ko dogal. Lislaam mooy lépp loo am nga génn ca wàllu Yàlla. Ihsaan mooy lum dogal mu neex la. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu Maxtaar lahu mas naa laaj wafxalul xayra nu ngeen koy firee. Ñu ni ko wafxaloo na ngeen def alxayra aw yiw. Mu ni ñu koy def. Ñu ni cell. Mu ni wafxaloo juróom ñaari xaraf la, alxayra juróomi xaraf la. Juróom ñaari cër yi lañ wax ni sax leen ci juróomi ponk lislaam yi te bu leen ko ba. Wér na. Sëriñ bi mas naa laaj ndax xam ngeen waajib ak manduub ak mubaax. Ñu ni ko ñu ngi koy dégg. Mu ni ndax xam ngeen luy seen waajib yéen? Ñu ni ko déedéet. Mu ni mooy wàcc lal yi te dem ci der yi jaamu ji Yàlla. Daldi ni xam ngeen luy seen mandóob? Ñu ni ko déedéet. Mu ni mooy wàccandi ko ndamu bañ ni démb la bis penc.
Daa di ni xam ngeen luy seen mu baax? Ñu ni ko déedéet. Mu ni dara, dara, dara. Daa di ni dara ju njëkk ji mooy sunu boroom mii nu bind, ku xam ci moom dara du def lu muy tere, ndax moo boole xudratu ak iraada, te bu yëkkatee yaram ba kenn du ko tere. Dara ji ci topp mooy àdduna ji ñu nekk te xalsat fee jóge, ku xam ci moom dara doo ko jox sa dara, ndax loo ko jox ñàkk nga ko. Dara ji ci topp mooy alaxira jee ñu jëm te di fa sax ba faaw, ku xam ci moom dara doo fa dawal dara ba naw ko, ndax dara du fa doy. Wér na. Xudratu mooy kàttan, iraadatu mooy nammeel, dawal mooy jiital. Am na koo xam ni dadaa def saa su toogee ci sëriñ bi di bind kun fa yakkoonu. Am bi sëriñ bi jàpp ci mbaggam ni ko min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yahnihi, ni ko boo mënta ñàkk bind deel bind alkasibu xaraamun wal xiibatu xaraamun wan namimatu kadalika. Wér na. Min husni islaamil mar'i ba wax loolu jeex mooy bokk na ci liy rafetal ak njullit bàyyi lu la amalul njariñ. Alkasibu xaraamun mooy fen xaraam na, wal xiibatu xaraamun jaw xaraam na, wan namimatu kasaalika rambaaj noonu. Ñu ñëw ci 20eel bi. Sëriñ bi neena ba sunu borom waxee laa ilaha illallah ñépp dañoo gëlëm, ndax xamuñ nu ñuy jaamoo Yàlla te xamuñ dëgg-dëggam. Mu ni Muhammadu Rasulullahi maanaam moo leen di wan yoon wi ngeen may jaamoo. Daa di wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yaa ayuha rasulu balix. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam jottali ni lu war ak luñ sib ak lu dagan te am njariñ ñooy yooni àjjana, lu xaraam ak luñ sib ak lu dagan lu yàq ñooy yoonu sawara. Teg ca ni wa ma aatiyakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Wér na lool. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo ni ko dama bëgg a doon boroomi may. Mu ni ko bindal mooy, mu bind ko, mu ni ko tàllalal maska gi, mu tàllal ko muy may. Mu ni ko ku bàyyi lii lii ñëw. Wér na. Sëriñ bi nee na boo xamee ni Yàlla am na kàttan ba noppi digal la dig la tere la tëkku la te mu wóor la ni mën na lépp, fokk ngay jëf ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Boo xamee itam lu ko neex mu am doo jiime wuuteeg moom. Kon saa soo xalaatee lu baax def ko, boo xalaatee lu bon gaawal tuub ko, ndax Yàlla xam na lépp te mi ngi ànd ak ñépp, te mi ngi doon dund ba kenn dundul ak bi ñuy dund ak bu ñépp faatoo. Day dund te du faatu, mi ngi dégg, mi ngi gis. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mooy kilifa ñi ragal Yàlla ñépp. Am na nag ay dëkk ak réew ak jëf yu muy jëf bu nekkee ca biir réew yooyu ak dëkk yooyu, am lum fay dunde aku njaboot. Réewam yooyu mooy imaan ak islaam ak ihsaan. Ay jëfam mooy warteefi ak yiñ sopp. Ab dundam mooy yu dagan yu am njariñ yi. Ak njabootam ñooy almuminuuna ak muslimuuna ak muhsinuuna ak muminaatu ak muslimaatu ak muhsinaatu. Seytaane itam mooy kilifa ñi texee di ñépp, moom it noonu la ko amee. Ay réewam mooy weddeeg caay-caay ak bokkaale Yàlla. Ay jëfam mooy yiñ xaraamal ak yiñ sib. Ab dundam mooy lu dagan lu yàq. Ak njabootam mooy yéefar yu góor yi ak yu jigéen yi ak saay-saay yu góor yi ak yu jigéen yi. Wér na lool. Nee na lii ci lawhul mahfuus la ko tuxale. Sëriñ bi nee na bu leen jox seeni yiw ñu baax ñi wala ngeen di yanu ñaawteefi ñu bon ñi, ndax ku ayibal waaju baax jël na aw yiwam jox ko, ku tooñ ku bon yenu na ay ñaawteefam. Wér na lool. Sëriñ bi nee na mucc Ak jàmmi àdduna ak alaxira mi ngi juddoo ci yéene aw yiw ak wax ko ak def ko ak taqoo ko. Loolu laa boole ci way wii: in wi waxul wafal walazim taslami mukarraman rumil ola bi kalimi. Wér na lool. Sëriñ bi nee na ku daw jëm ci yiw, wépp yiw daw jëm ci moom. Ku daw jëm ci ludul aw yiw, wépp lor daw jëm ci moom. Fa firru ilallahi jamia. Wér na lool. Sëriñ bi nee na mbooleem li ngeen bëgg na ngeen koy wute ci topp Yàlla, mbooleem li ngeen ragal na ngeen koy fege ci bàyyi mooy Yàlla. Képp ku daw jëm ci lu neex sunu borom, lépp lum bëgg daw jëm ci moom. Ku daw jëm ci lu dul lu neex sunu borom, lépp lum ragal daw jëm ci moom. Wér na lool. Sëriñ bi nee na boo dee gis Yàlla ci lu ne, mu di la may aw yiw ci lu ne, di la fegal lor ci lu ne, ndax moo bind lu ne. Loo ko gis mu def ko buntu bu lay àggale ca moom, loo ko gisul mu def ko kiiraay luy dox sa digg ak moom, wal xiyaasu billah. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na xol ak làmmiñ ak mbooleem cër yi ci des, ku ne am na ab dal ak lu muy dunde. Dalub xol mooy wéetal Yàlla, ab dundam mooy yéene lu baax ak di xalaat xalaat yuñ gërëm. Dalub làmmiñ mooy tudd Yàlla, ab dundam mooy wax lu baax. Cër yi ci des seenub dal mooy lu war ak luñ sopp, seenub dund mooy lu dagan lu ñuy dimbandikoo ci lu war ak luñ sopp. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar loo nee na ku xam ni Yàlla ngi ànd ak moom fu mu nekk, muy toppi ndigalam, Yàlla di ko teral. Ku xam ni Yàlla ngi ànd ak moom fu mu ne, muy teeti tereem, Yàlla di ko musal. Yàlla ngi ànd ak yéen ci di leen digal ak a tere, kon na ngeen ànd ak moom ci topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. Ku ànd ak moom ci topp ay ndigalam, muy ànd ak moom ci teral ko. Kuy ànd ak moom ci teet ay tereem, muy ànd ak moom ci musal ko. Wa anjayna allasina amanu wa kanu yattaqun inna Allaha maa allasina taqaw wallasina hum muhsinun. Wér na lool. Sëriñ bi nee na hitte mën naa tax loo waroon a am cim at nga am ko ci benn fan. Siiw na. Sëriñ bi nee na Yàlla daa digle dige tere tëkkoo. Bokk na ci rafet njort di def lim la digal di yaakaar àjjana, di daw lim la tere di yaakaara mucc ci safaan. Bokk na ci topp njort bàyyi topp ndigal, di jëfe tere ànd ak di yaakaar ak texe. Wér na lool. Sëriñ bi mas naa sëlmal tàkkusaan ni ku bëgg a tàbbi àjjana na jublu Yàlla ci topp ay ndigalam, ku bëgg a mucc ci sawara na jublu Yàlla ci bàyyi ay tereem. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na lépp lu toq ci seenum xel wala mu yëngatu ci seeni làmmiñ wala seeni cër, loola aw yoon la. Xool leen nag bu baax fan la leen jëme. Bu dee luñ digle àjjana la leen jëme, bu dee luñ tere sawara la leen jëme, bu dee luñ digle wul tere wuñ ko nag ca àll ba la jëm. Bismillah, yóbbuloo leen loolu. Wér na lool. Sëriñ bi nee na Yàlla mi borom mbindeef yi digle na, dige na, tere teg ko, tegtal na leen li leen di àggale àjjana ngir ngeen topp ko, tegtal na leen li leen di àggale sawara ngir ngeen moytu ko. Wér na lool. Sëriñ bi mas naa wax maam Ceerno fere yi ñu ngi ci ndigal yi, mu ni ko waaw, mu ni ko buñ ko bokkee yéwénal ma bokk faj seen aajo. Ni ko bindal ñaari wama, mu bind ko, mu ni foofu ma leen naxe laa la bëgg a xamal. Bi ma gisee wama min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha, nga xam ni sunu boroom moo gàddu lépp. Gis wama xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nga xam ni gàddulu ko kenn, laa bàyyi lee mu gàddu Nekk ci lim gàdduwul diir bu yàgg, wét ca lool, ba mujj mu ni ma: Ahmadu, yaa ngi ci li ma la gàll, bàyyi li ma la gàddul. Ma ni ko waaw. Mu ni ma: xam nga lu ma lay faye? May naa la ñépp. Wér na. Sëriñ ma bab nji njaay nee na sëriñ bi mas na koy ñaanal ñaan gu yàgg, bam tiflee ni ko: boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa boroom, dégg nga li ma la wax ñetti yoon? Mu ni ko insha allahu jug. Sëriñ bi woowaat ko ñaanal ñaan gu gudd, tefli ni ko: boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa boroom, dégg nga ñetti yoon? Mu ni ko insha allah. Sëriñ bi ni ko mën ngaa dem. Ba muy dem wax ci xelam lii day lëf la. Sëriñ bi ni ko looloo tax ma bëgg laa yóbbulul àggal suuf. Sunu boroom moomu ma lay wax, saa soo nee ko ananga, mu ni la maa ngi nii. Nee na mu ni ko luy ananga? Sëriñ bi ni ko mooy sax ci lim la digal. Mu ni ko luy maa ngi nii? Sëriñ bi ni ko loo bëgg mu di la ko defal. Wér na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo nee na nuyoo ñeenti baat la: assalaamu aleykum wa aleykum salaam, mbaa jàmm ngaam, jàmm rek. Nee na assalaamu aleykum bi nga koy wax ki ngay nuyu, yaa ngi koy wax mbaa yaa ngi ci ndigal. Wa aleykum salaam dani la waaw, nga ni ko kon da nga am jàmm, mbaa jàmm nga am, jàmm rek. Da nga ni ko mbaa laaloo lu ñuy tere? Mu ni waaw, nga ni ko kon da nga mucc. Si ngeen joxantee loxo ba noppi, ka gën a xam Yàlla moroomam na ca daal di nekk, te lum yàgg yàgg bu leen fa wax lu ñuy tere. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na taalibe bu sax ci ndigal mi ngi mel ni gàtt buñ teg ci loxob sardi. Bu saxul ci ndigal mi ngi mel ni gàtt boobu ñu teg ci loxob sardi, mu ni ko fa yaax di seet fu gën a naat. Su ko defee mën na faa gis jur gu mel ni moom guñ sàmmut te ñu ëpp ko doole foofa, te du gis lu dox seen diggante. Wér na. Sardi mooy ab sàmm, yaax mooy wàcc gu gaaw. Sëriñ bi nee na ñaar ñoo gis, kenn ka daa am lum bëgg di ko wut, ka ca des am lum ragal di ko daw. Kookee di am lu muy wut, nee ko li ko gën a noppal mooy mu sax ci ndigali, ndax ñoom it ñi ngi seet ku sax ci ñoom bañ defal la la nga bëgg. Kookee di daw lum ragal itam, nee ko mu toog te bàyyi tere yi, ndax mbooleem li muy daw mi ngi seet kuy defi tere. Misaalam mooy kaso, bañ koy tabax néewuñu ni kenn kuy def tere rek moo ko tax a jug. Wér na. Wax jooju nee na ki doon nettali moo ko ci yokk, maanaam ngir ak leeral xëy na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo mas naa jóge ca jàkka ja jubale ca daara ja. Bam agsee ni leen mbaa biddantiwu leen? Ñu ni ko déedéet. Mu ni ku bëgg wërsëg du ko def. Daldi ni na ngeen def, bëgg ngeen tula? Ñu ni ko waawaaw. Mu ni ndaw daana ko bëgg, xam ngeen ko. Ñu defe ni lu ñu bind la. Mu tomb ñetti tomb: bul yéene kenn lu bon, bul def kenn lu bon, bul wax kenn lu bon. Bu ko defee loo xam ni waaye yéene na la ko, wala mu wax la ko, wala mu def lu ko, ca waaja rek lay dellu. Wér na. Sëriñ bi nee na soxla woo leen la leen di gunge ci bàmmeel di leen fa wettali bala ngeen caa dem, te mooy jëf ju yiw. Imaan ak islaam ak ihsaan nag moo leen di gunge. Imaan mooy nga bañ a bokkaale Yàlla ak dara. Islaam mooy loo man ci liñ la digal nga def ko. Ihsaan mooy boo koy def buñ ca àndeek yow nga def, buñ ca àndut ak yow nga def. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar loo mas naa laaj benn waay foo nekk, muy waxi dëkk. Sëriñ bi ni ko man day léeg-léeg may laaj kenn foo nekk muy tuddi dëkk, dama bëggoon ku ma ci laajati rek mu ni maa ngi ci waajib, maa ngi ci waajib ak man doob du sonni noppali ci mu baax. Daldi ni gees sëriñ baññi ñaay ni ko ana yow foo nekk?
Mu ni ko maa ngi fa nga ma bawoon. Mu ree ni ko waa joojoo la sax, waaye kon loolu mu wax ngay wax. Wér na. Waajib mooy lu war, mën doob mooy luñ sopp, mu baax mooy lu dagan. Sëriñ Tuuba xaada lahoo la xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na al iman ak islam ak ihsaan bu diine dee càlla la, ñetti jaaro lañu yoo xam ni benn mënu cee dem wàcc sa moroom. Ndax bañ santaane ñépp am iman, bu ñu waxutoon ci xol kum neex nga ni ñokket ni ab jullit laa, waaye boo ko waxee ñu ni la iman ci xol lay nekk. Waaye bu fekkee imaan ci xol lay nekk te xolam kenn gisu ko, dañ naan nañ seeti lislaam te mooy ay toolam. Ñu ñëw fekk ko ñaq wa dale ca bopp ba ba daanu ca tànkee, ñu ni wax na dëgg, nañ seeti insaan, te insaan ci lépp lay nekk. Ñu xool jëfam lépp Yàlla kese tax, ñu ni wax na dëgg. Wér na. Sëriñ bi nee na li fi nekk mooy lu mat a def ak lu matut a def ak lu ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla, dana la jariñ ci àdduna ak ci àllaaxira. Li mat a def mooy fo, du la jariñ ci àdduna, du la jariñ ci àllaaxira. Li ëpp a def mooy Yàlla, dalay xalak ci àdduna, xalak la ci àllaaxira. Wér na. Waxi sëriñ bi ci xam-xam. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al-ulamaau inna Allaha xasiisun xafuur. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar loo nee na xam-xam ñaar la, buy jariñ ak buy lor. Biy jariñ dalay wommat jëme la ajjana, biy lore dalay wommat jëme la sawara. Wér na lool. Sëriñ bi nee na xam-xam ñaar la, bi lay jariñ ci àdduna ak alaxira ak bi la dul jariñ ci àdduna ak alaxira. Bi lay jariñ ci àdduna ak alaxira mooy li nga xam ci lu baax di ko def ngir jëmmi Yàlla, ak li nga xam ci lu bon di ko bàyyi ngir jëmmi Yàlla. Bu nit dee génn àdduna lu dul ñaari yi du ànd ak moom. Lim defoon ci lu baax moo koy tàbbal àjjana, lim bàyyi woon ci lu bon moo koy musal ci sawara. Lu dul ñaari xam-xam yi nag day jóge ca ka ko xam dellu ca téere, jóge ca téere dellu ci Alxuraan, jóge ci Alxuraan dellu ci lawhul mahfuz. Lii mooy xam-xam bi ñuy wax ci Alxuraan. Moo tax sunu borom di wax naan waxul rabbi zidni ilman, ak kam min fi'atin xalilatin galabat fi'atan kathiratan bi isnillah. Daa di ni li tànnkat bi tànnal kañ tànn mooy lañu tànn ci mboolem yëf yi, te mooy xam-xam bu am njariñ. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaarloo nee na xam-xam bokkul ak xam Yàlla. Bokk na ci misaali xam Yàlla sunu boroom, boo gisee aw jiwu xam fa muy mujj bu saxee, ndax dana rafet ak dana ñaaw ak yeneen ya cay sosu. Wér na lool. Sëriñ bi mas na woo maam Ceerno bokkook ay nit ni ko dama bëgg nga ànd ak ñii ngeen dem raxasal ma sama der. Mu ni ko mu yow sab der am na lu ñuy raxas? Mu ni ko aha kay, doomi soxna yi dañ ni dama fay jàngu yi, ma bëgg nga ànd ak ñii xamal leen li ma la xamal, su ko defee danañ xam dama fay jàngu yi am dama koo taal. Daa di wëlbati ko ca ñooñu ni leen njàng mi ma leen digal dama bëgg mu bañ a yàq ci liggéey bi dara, dama bëgg ngeen doon paaka te bañ a doon gobar. Paaka day dagge ñaari wet, gobar genn wet. Wér na. Am na ku mas a jox sëriñ bi ab kaamil, mu ni ko lu jàng xewi xewi téere yi na nga leen jàng door a jëm fooy jëm. Al axdariyu, risala, al ajrumiya ak sanosi. Loolu mooy gàttalu nettali bi. Wér na. Waxi sëriñ bi ci sant ak muñ. Innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab washkuru li wala takfurun. Am na ci taalibe yi koo xam ni sëriñ bi da koo wàcce woon, waaye mutaa am ak njëbbal ba mujj muy ñaxtu. Sëriñ bi dégg ko woo ko ni ko mën dey dama yaakaar ni koo xam ni laataa muy ñëw ci yow sunu boroom da ko defaral ab gétt ca sawara te dogo ni dana ko ca tàbbal, nga di ko tinu bam dal ko àjjana te dootu ca jug, daa war a sant waaye wata xarab. Mu ni ko tuum naa ko.
Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo nee na bu ngeen xamoon li ci màtti yoo dana jàppandi ci yéen te da ngeen ci sant Yàlla sunu boroom. Wér na lool. Yooyu mas nañoo bari gànnaar lool. Sëriñ bi wax ni bokk na ci mbir yi gën a gànjaru, mbir moo xam ni ci ay tegtal yu la koy tegtal rekk nga koy xame, ndax lu ne am na sabab. Waaye maa ngi leen di dénk tuub, ndax Yàlla ci lay fare ñaawteef yi. Bu ngeen bëggee tuub ga gën a rafet nag, bis bu ne na ngeen yéenee def li leen Yàlla digal ak bàyyi lim leen tere. Bu ngeen defee loolu rek, Yàlla dana leen dimbali ci topp ndigalam, te bu ngeen defee ab rëcc rëcc mu jéggaleen. Dee leen yéene aw yiw nag ci mbir mu ne. Wér na lool. Sëriñ bi mas naa ñëw dëkk bu ñuy wax wajja. Bam toogee ca penc ma dégg jigéen juy jooy, mu woolu ko mu ñëw, mu laaj ko looy jooy. Mu ni ko dama amoon benn doom bu jigéen, mu dem ba toll ci dem kër mu faatu. Sëriñ bi laaj ko ndax dañ la ko dénkoon am dañ la ko mayoon? Mu ni ko xanaa dañ ma ko dénkoon. Sëriñ bi ni ko dénkaan luñ la dénk dem ba di ko fop, ku ne di ca dégg sabaat, day mel ni danga ko fasul woon a delloo. Wér na lool. Sëriñ bi nee na ku dul tooñ du fayu, yaa ngi ci singe su amul bunt. Saa soo tàmbalee fayu sàqi nga bunt. Daa di ni dama mus ci ñu tooñ ma, ma muñ loo xam ni moo tax ma di leen digal kuñ tooñ mu muñ, ndax dañ ma tooñ ma muñ, ñu fayul ma fay ma. Wér na. Sëriñ bi nee na bun la tooñee nga muñ ngir Yàlla, Yàlla dalay fayul tooñ gi fay la muñ gi. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtarloo nee na bim nekkee maa yomba am na bis ab commandant ñëw ni ko yaway Ahmadu Mbàkke? Mu ni ko waaw. Mu ni ko mbaa xam nga ni liñ ma sant ci yow danaa ko def? Sëriñ bi ni cell, mu waxaat ko ko ba mu ñetti yoon. Sëriñ bi ni ko manit li ma saa boroom sant danaa ko def. Mu ni ko lu la sa boroom sant? Mu ni ko loo ma def ma muñ ko. Mu ni ko loolu ñépp la ko sant, ndax moo ni inna Allaha maha sabirin. Sëriñ bi ni ko waaw, waaye maa ko ci masa def. Siiw na. Inna Allaha maha sabirin jooju tubaab bi wax, xëy na da koo laajte ba xam ko door a ñëw ci sëriñ bi, ndax ñoom yu mel noonu daan nañ ko def ngir xam guñ xam ay tontoom. Bismillah. Barke Borom Tuubaa. Waxi sëriñ bi ci xol. Yawma la yanfahu maalun wala banuun illa man ata Allaha bi xalbin salim. Sëriñ bi nee na xol bu dee wëndeelu ci xalaat nguurug sunu boroom gunna bugi, bu delsee yu fàddu lay andaale. Waaye bu dee wëndeelu ci yuñ xaraamal ak yiñ sib, bu delsee ay xëyb rekk lay andaale. Wér na lool. Sëriñ bi nee na ab xol bu ci yiw nekkul te ay xaraf yu bari nekk ci, da koy dolli ak muuru rekk. Misaalam mooy garab gu wex ba noppi naat, naat ga da koy dolli ak wex rek. Bu fekkee nag aw yiw ku texe ma nga ca xol ba, bu ca ay xarif yu bari nekkee da koy dolli ak leer akuk niitit, mel ni garab gu neex i meññitam naat. Xikam nag saa su tàbbee cim nopp ba jàllu nopp ba ba àgg ca xol ba, ñaawteef wu fa sax da koy dàq daldi tasaaroo ci yaram wi. Su ko defee boroom xol ba nekk ku yiw amuk texe. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci bari wax. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Hadisun. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtarloo nee na nit ñi ñetti xaaj lañ: ku yeewu ak ku dof ak ku gàtt xel. Ku yeewu mooy ko kuy jaay wurus ci li ko gën a gànjaru, ndax day wax lu baax ci làmmiñam wala muy sikkar wala mu noppi. Ab dof nag mooy kuy jaay wurus ciw xal wala jaan wala jiit, ndax day bàyyi wax lu baax ak sikkar di wax lu bon wala muy jëw ak a waxi caay-caay. Ku gàtt xel nag mooy ki nga xam ni day jaay wurus cib doom wala suuf wala ay sagar yu rab wala ñax, ndax day bàyyi wax lu baax di waxi neen ak lu ko amalul njariñ. Wér na lool.
Waxi sëriñ bi ci ku bëgg a àgg ca Yàlla. Wa man taallaxa bi waasilin wasal, wa man taallaxa bi aksihin fasal. Loolu aw bayit la. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo am na ku ko masa wax dama bëgg a àgg ca Yàlla, mu ni ko ndax mokkal nga isaa jaakal munaafiqoona bam jeex? Mu ni ko waaw. Mu ni ko taril. Mu tari ba àgg ci xaaloo nashhadu, mu ni ko taxawal, ñeent yooyu moo dox sa digg ak Yàlla: an nafsu, al shaytaanu, al hawa, ad dunya. Wér na lool. Xarafi nashhadu la koy juñu noonu. Sëriñ bi nee na luy àggale ci Yàlla sunu borom buntu la, lu dul àggale ci Yàlla kiiraay la. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci ko àgg ca Yàlla. Lillahi qad wasaltu inda galwa wasaanani amma yajuru balwa. Loolu aw bay la. Sëriñ bi nee na ba lislaam feeñee ba yawmal xiyaam, mbindeef mu taxaw wax ni yegg na ci Yàlla ni ma yegg ci Yàlla, nii leen ko fen nga. Wër na. Su ko defee nettali yu mel nii sëriñ bi da ko daan wax ngir waxtaane xéewali Yàlla yi, ngir lu sunu borom wax ni wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na ab jaam bu jubloo boromam di topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem ba àgg ca moom, bu ko nee saa borom dama bëgg nangam, mu ni ko sama jaam bi jël ko. Bu ko nee dama ragal nangam, mu ni ko bul ragal, mucc nga, ndax moo bind lépp te mën na lépp. Bu fekkee lam bëgg lum ko tànnal la, mu daldi ko koy andil nam ko bëggee, wa ilaa mu wootoo ko leneen lu gën ci moom. Bu dee lum ragal la itam mu dàq lépp, wala mu dàq lam cay ragal ba mel ni sawara sun maam Ibrahima wala géeju Muusa alayhim assalaam. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci ko xam Yàlla. Alaamatul aarifi billahi alkarim xalbun muwaxidun bi shukrin la yarim ma tawajjuhi li rabbin kaafi fi shiddatin wa amanin akkaafi. Loolu ñaari bay la. Sëriñ bi nee na ko xam Yàlla buy wommatub jaam day dox digganteem ak seytaane di ko boole Yàlla sunu borom. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci waru am ab sëriñ. Yaa ayuha allasina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi alwasila. Bi nee na ku jublu Yàlla, Yàlla jubale la wépp yiw, ku jublu ku dul Yàlla, Yàlla jubale ko wépp lor. Ni ngay jubloo Yàlla nag moo di nga wut sëriñ bu lay xamal li nga war a def ak li nga warta def. Ci topp ndigal nag ci li la mbooleem yi àggalee ci Yàlla di jubloo, ci li la gàllankoor yépp di dëddoo. Wér na lool. Waxe sëriñ bi ci njariñ yi bari looy siyaare sab sëriñ. Laa yantaxi li darari wasiru wa bi yahdi llahu man yasuuru. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaara lahoo. Sëriñ Masamba Jóob Saam nee na mas naa tëdd guddi am lu mel ni dani ko yeexa wuy ji dana delloo ab cër. Mu jug julli ñaari rakka tëddaat, amaat lu tolloog moom ni ko wàllu yu moom loo su ko aw des. Mu daldi jug takk wuti njaareem. Bi mu agsee fekk sëriñ bi di laajte ndax agsi na. Bi mu nuyoog sëriñ bi wax ko ak jaaxleem ak lim dégg. Sëriñ bi ni ko Masamba day def bu ma jekkee ba samam xel dem ci kenn yéen fere yi, buñ mënee am ndaw lu ko mën a dab ci saahir dab ko, bu mënta am noonu rekk lañu def. Boo gisee ñuy woo kenn ci yéen nag, juróom yi juróom benn yi ñoo ñëw fi nun. Boo gisee ñuy woo kenn ci yéen nag, juróom benn yi ñoo ñëw ci nun, muy al anwaar, al asrar, al barakaat, al manafihu, xuyóoru dunya wal axira. Ni ma saa boroom moonu yabal ci neena nga boole ñoog diw. Bu boobaa bu ma nee gees yem ci diw mooma nag, du ma def lu dul jox ko ko. Moo tax faral fii siyaare si di baax. Bu ma gisil diw mooma nag def pexe yum ñëwee. Juróom benn yooyu nag dañ fi dul toog, day def bu ne keesee ñu bëgg a dem, te duma bëgg ñu dem, ma daal di koy jox keneen. Su ko defee bu ko ko ñëwee lañ koy jox mooy nuru ay gaarit.
Loolu mooy waliyu moom loo su ko aw des. Yeexe wuy ji dana delloo ab cër nag, mooy loolu ñu jox kaneen. Wér na lool. Fere yi mooy taalibe yi, al anwaar mooy ay leer, al asraar mooy ay sekkare, al manafiyu mooy ay njariñ, xuyóor dunya wal axirati yi àdduna ak alaxira. Niskiis mooy ba ci kanam, gaarit mooy desiiti ndab. Waxi sëriñ bi ci bërig wali yi ak malaaka yi, wa ma yaalamu junuuda rabbika ila huwa, sadaqallahu alasim. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo nee na malaaka yi ak wàlli yu kenn xamul niñ day ku dul Yàlla mi xam. Wa ma yaalamu junuuda rabbika ila huwa. Wér na. Mas naa am naar bu ñëw ci sëriñ bi xumbal kàddoom lool. Sëriñ bi yabal sëriñ ma bañ mu xool ko. Naar ba ni ko nee ko taajul aarifine moo bëgg a gis sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko nee ko na muñ. Naar bi ni ko nee ko mënumaa muñ. Sëriñ bi ni ko xanaa kon nam waxe du ni nee ko al aarifuuna laa yatanaasawun. Bam ko ko waxee mu jàpp ci loxoom ni ko sammaani abi bi haazal ismi tafaulan la xayru. Sëriñ bi ni ko waaw kay, waaye al aarifuuna la yatanaasawun. Wér na. Taajul aarifin mooy kilifa ñi xam Yàlla. Laa yatanaasawuna duñ xëccoole firi. Sammaani abi bi haazal ismi tafaulan la xayru mooy sama baay moo ma tudde ngir mébét lu baax rek. Waxi sëriñ bi ci sahaaba yi, ashaabi kanujum bi ayihim iqtadaytum ihtadaytum, hadisun. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarlawoo nee na sahaaba yi seeni pas-pas ak seeni yéene ki wax ak seeni jëf ak seeni jikko lépp ci Yàlla sunu borom la jublu te ci la jëm. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci alal, waalamu annama amwalukum wa awlaadukum fitna wallahu indahu ajrun azim, sadaqallahu alazim. Sëriñ bi mas naa am ab naar bu dogu bis ci mu yeewi ko ba sonal sëriñ bi lool. Am taalibe bu ko xaw a xiit xiital mu ni këlañ tëdd. Sëriñ bi wax taalibe ba, wa ma ana bi taaridil mu'minin, lii nga ma defal na nga ma ko mujjal defal tey. Daa di faxasal naar bi suuf si ni ko jigasil yaag ñi fi nekk ñépp. Ñu daal ñëw mu ni leen gis ngeen kii nga xam ni daa bëgg a dox sama diggam lii may def ngir bëgg a jot ci soxlaam. Dama bëgg ngeen xam ni alal ji yéen ñi ko fi andi ak ñi ko fi laaj ci yéen képp a yem ci man, ndax ñi ko fi andi lañ jublu xam nañ ko, xam naa ko te danañ ko am. Ñi ko fi laaj ci itam alal day loo xam ni day yeewu boroom ba bàyyi ko fi barab. Koo xam ni dala koy laaj nag daa mel ni ku ŋàbbu ab paaka di la daggal buum googee la ñoñ. Wéy na. Wa ma ana bi taaridi mooy duma kuy dàq julli ñi, ñoñ mooy yeew. Waxi sëriñ bi ci doom, wa warisa Suleymaanu Daawud wa qaala ya ayuha nnaasu alimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay inna haasa la huwa alfadlu almubin, sadaqa allahu alasim. Sëriñ Tuubaa xaada lahu Maxtaar lahu nee na doom ñaar la, doomi xol ak doomi ndigg. Doomi xol mooy donn mbir, doomi ndigg mooy donn alal. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci mbokk, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bisil qurba wal yatama wal masakin wal jari sil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wabni sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, sadaqa allahu alazim. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo Maxtaar lahoo neena axun faxun mbokk kom ak fiir la, nanguwul lu ko féete kaw. Siiw na. Sëriñ bi daana tomb 16 tomb yoo xam ni ñeenti tomb yi ci lay firee ya ca des. Ñeenti tomb yi mooy Yàlla mi la bind ak sa mbokkum jigéen ñaale ak sa mbokkum taalibe ak sa mbokkum dëkkaale. Yàlla mi la bind lum digle nga def, lum tere nga bàyyi, lum dogal mu neex la. Sa mbokkum jigéen ñaale Bokk yéene, bokk pexe, bokk lu ngeen am. Sa mbokkum taalube, soppante, wóolante, dimbalante. Jàmbur bi nga dëkkal, bu ko xeeb, bu ko bañ, bu ko yab. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci jëw: wala yaxtab ba'dukum ba'da, saddaqallahu al-asim. Sëriñ bi nee na bu leen walaan seen dàgga, bu leen lakk seen dàgga. Walaan sa dàgga mooy jëw ab jullit, ndax boo ko dee jëw dañuy jël sa lu baax di ko ko jox. Lakk sa dàgga mooy jëw ab yéefar, ndax boo ko dee def lu bonam lañuy jël di la ko xëpp, muy lakk sa lu baax. Bi sëriñ bi waxee lii, sëriñ Masamba Jóob ni ko ma yaakaaroon ni jëw yéefar moom amul solo. Sëriñ bi ni ko moos ngeen jàkkaarloo. Walaan xëy na du sore wàlli di jox kaneen, dàgga xëy na mooy am sàq. Waxtaan woowu wér na. Waxi sëriñ bi ci néewal nelaw: kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun, sadaqallahu asim. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaarloo nee na guddi gi lu gudd la, bu leen ko gàttal ci nelaw. Bëccëg gi lu sell la, bu leen ko naxal ci moy. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci fetal: inna Allaha yudafiu an allasina amanu, sadaqallahu alasim. Maam Cheikh Anta mas naa andi fital ci sëriñ bi ni ko baax na ci kër gi. Sëriñ bi ni ko Cheikh, kii lum la may boo ko tegee mu xañ la ko. Wér na. Waxi sëriñ bi ci xareb Samba Sadio: minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axira, sadaqallahu alxasim. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtarloo nee na xareb Samba Sadio jaam buñ ca jàpp mënta takk ab sëy, mënta añ Màkka. Siiw na. Samba Sadio ab bërëb la, Lat Joor moo doon xeex ak Ahmadu Cheikh mi nga xam ni ab jullit la woon ci liñ wax. Sëriñ bi alal yooyu ca Lat Joor jële woon lay wax, muy jaam ya ak laneen. Xëy na lim doonoon ab jullit moo tax, wallahu taala alam. Waxi sëriñ bi ci politique: wa taj'aluuna risqakum annakum tukasibun, sadaqallahu alasim. Sëriñ bi nee na politique baa gi mooy al bu'du min allah, laam gi mooy laanatullah, taa gi mooy tarku salaat, kaaf gi mooy al kufru billah. Siiw na. Bu'dun min Allahi mooy sori Yàlla, laxnatullahi mooy rëbbug Yàlla, tarku salaati mooy bàyyi julli, wal kufru billahi mooy weddi Yàlla. Waxi sëriñ bi ci ñaar ñooy juboole ak i waxam ci xëccoo: wala tanaza'u fa tafshalu wa tazhaba rihukum, sadaqallahu asim. Sëriñ bi nee na ñaar ñu juboowul nga leen di defar, Yàlla na nga fekk ci ñoom ñaar, Yàlla na nga fekk kenn ka bëgg a xam dañ koo tooñam déet, ndaxte Yàlla mu mën a jéggale buy yëg ni dañ koo tooñ. Kenn ka bëgg a xam dafa tooñam déet ndax mu mën a jéggalu. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo nee na xëccoo bum leen fekk ci leen, boo ko moomee ak boo ko moomul. Boo ko moomul bàyyi ko, boo ko moomee bàyyi ko. Bu demee bam yàgg dana ñëw ni la ay la yéwén yaa ko moom, mi ngi nii. Wér na. Ay la yéwén mooy li am ba am. Moom nag fu mel ni fii rek lañ koy jëfandikoo, te mooy loo xamutoon dem ba xam ko. Am na gone yu doon fo ba am ku jooy, sëriñ bi ni ana ñu ne fii, am ko ni ko ñun. Mu ni leen lu ngeen fi def, ñu ni ko dara. Mu ni te bëgg dara, kaay leen. Ñu ñëw, mu laaj ana ñu doon gëññoo ak lu ñu doon gëññoo, ñu wax ko ko. Mu ni leen dama leen a bëgg a wax ku ci dund ba am lu ko naqari tem koy faj fajiin wa ca gën a gaaw, ana nu muy def? Bum ni damay def bam faju, bum ni damay wax bam faju, ndax boo nee damay def bam faju day soppi ko sawara lakk la, boo nee damay wax bam faju day soppi ko gaynde fàdd la. Ana kay nu muy def? Day muñ, su ko defee day soppi ko ndox mu sedd nga naan ko. Wér na.
Gënjoo mooy xëccoo. Waxi sëriñ bi ci xeeti jataay yi. Wa imma yunsiyanaka shaytaanu fala taq'ud ba'da zikra mahal xawmi zalimin. Sadaqallahu al-azim. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtar lawoo nee na toogaale gone fooki caaxaan rek moo ci juddoo. Toogaale jigéen mooy Yàlla rek moo ci juddoo. Toogaaleeg buur rëy rek moo ci juddoo. Toogaaleeg boroom xam-xam sàmmonte rek moo ci juddoo. Toogaaleeg ko xam Yàlla nag xol bu yiw rek moo ciy juddoo. Wér na lool. Sëriñ bi nee na fu ñooñ yiw nekk yiwa nga fa, fu ñooñ ay nekk aya nga fa. Naka ñooñu fu ñooñ yiw nekk aya nga fa, fu ñooñ ay nekk yiwa nga fa. Wow wow maxakumu ayna ma kuntum man amila salihan fali nafsihi fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci taryaax. Wa ala llahi falyatawakkalil muminin. Mas naa am seexu pël bu tudd Gaydum. Mas naa yët sëriñ bi ab téere, sëriñ bi nangu ko nim daa nangoo téere yi. Waaye nas tuun mu wàcc ko ni ko Gaydum, téere bi lumu? Mu ni ko téere taryaax la. Sëriñ bi ni ko kooku nee naa ko yaax fi suuf.
Jàpp tawxiid.
Wér na. Yaax mooy wàcc gu gaaw. Taryaax léeg-léeg am ñu koy wax jublu ci lasaraar, te mooy jëfandikoo Alxuraan ngir àdduna wala nu ko nuru. Loolu nag dara nekku ci. Sëriñ bi moo ko wàcc ngir jàpp gum jàpp ci lu ko gën a gaaw, ndax moo ni yaquudu lii kun fa yakunu ma urid walaysa yan xooniya sheytaanu marid. Waaye nag di jëfandikoo Alxuraan ci anam gu xaraam, mel ni rey ci nit wala dofloo ko wala soppi ab xolam walam xelam, xaraam na nim xaraame ci fetal ak jaasi. Bu fekkee wëlbati gi ngay wëlbati ab am xelam wala xolam ànd na ca, dagan na, waaye bañoon koo def moo gën. Wallahu taala alam. Leeraluk sëriñ bi ci baati wolof yi. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum. Sadaqallahu alazim. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na daar bopp ak déjjër la. Li leen wutale mooy daar bopp da ngay fekk lu la amal njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jële. Déjjërle mooy nga fekk lu la amalul njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jële. Siiw na. Sëriñ bi mas naa laaj lan mooy lakk xol, ñu ni ko mooy am lu la hitteel nga bëgg ko lool. Mu ni ñun de buñ amee lakk xol mooy gis nit muy xaati goj ci loo xam ni bu ca dëppul tàbbi sawara, ñu bëgg mu bañ caa jëm tem lànk. Wér na. Mooy fas ak fecc, maanaa di dugg ak a génn. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo ne loolu wolof di wax gis sa bopp, bu fekkee am nañ ci dara lu koy nuru mooy ñu tudd ñu tudd kuñ bind ci tëkkale, ndax fu mu fi amee rek ñu bëgg bis penc di suba, te loolu mel na ni gis sa bopp la. Wér na. Waxi sëriñ bi ci jaay ak jënd. Wa ahalallahu al-bay'a wa harrama riba. Sadaqallahu al-azim. Mas nañuy laaj sëriñ bi mbirum jaay ak jënd, mu ni leen xool leen Muhammadu Mustafa ak Muhammadu Falilu, luñ nekk mooy la gën. Wér na. Sëriñ Baññi Ñaay mas nay dem ci sëriñ bi jaar fu ñuy wax Caameen Bakura ci ku ñuy wax Ibra Gay. Mu ni ko boo demee ci sëriñ bi nga ni ko am na taalibeem bu koy nuyu bu tudd Ibra Gay wala Ibra Gay. Bu la laajee fu mu ne, nee ko Caameen Bakura. Bu la laajee lu mu fay def, nee ko day yaxantu, ndax daa yor njaboot gu ndaw bëgg leen cee yor. Bi sëriñ Banji Njaay ñëwee ci sëriñ bi ni ko am na sa taalibe bu tudd Ibra Gay mi ngi lay siyaare. Sëriñ bi ni ko fu mu ne? Mu ni ko Caameen. Mu ni ko lu mu fay def? Mu ni ko dafay yaxantu, xam naa bëgg naa xam lu mu war a def la wala déet. Sëriñ bi ni ko aha kay, wa ahalallahu al-bay'a wa harama riba. Xanaa luñ ci war a def ak luñ ci warta def. Xam nga luy riba? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko bum ci sàcc, Bum ci fon, bum ci fen, te na moom bopp alal ja. Bu ko mënee noonu rek mën na ko. Wa ilaa falaa wér na. Wa ilaa falaa mooy bu loolu amul du ko man. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo am na ku ko doon wax damay jaay te bëgg muy jar. Sëriñ bi ni ko dangay jaay lu nit ñi bëgg te yombal ko. Ni ko jaay jayu jeelu jahannama. Siiw na. Am na ñu ni wax na ko dama bëgg doom ju baax, mu ni ko dangay dem ci kër goo xam ni lu lew lañuy dunde, nga takk fa koo xam ni bëgg na la, nga bëgg ko, ay waajuram bëgg la. Mu ni ko dama bëgg a tàbbi àjjana, mu ni ko li Yàlla digle loo ci man def ko, lum tere nga bàyyi ko, boo faato xëy na nga tàbbi àjjana. Waxi sëriñ bi ci fajo daawoo ibadallah fa inna Allaha lam yada dawaan illa wadaa lahu dawaan fa inna Allaha lam yada daan illa wadaa lahu dawaan. Hadisun, loolu ab hadis la. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu nee na jàngoro boo ko nëbbee mu weer la. Wër na. Sëriñ bi nee na ku jàmbat seen tawat ci yaramam na jàpp julli ñaari rakkaa ci bërëb bu wéet, bu sëlmalee jàng yaamaanihu 161 yoon. Bu noppee wax wam na min ni haasal marada, daa di tudd turu tawat ja. Bu doo soj mu ni wam na min ni haasa zukkaam wam na hummi ni bi fadlika wa juudika wa karamika. Wér na lool. Kum neex nga wax ko ci wolof, te mooy boo jàngee yaamaanihu ba noppi nga wax sunu boroom fegal ma tawat ji. Bu dee soj mu ni soj mii ci sag baax ak sag tabe. Waxi sëriñ bi ci meloy taalube yi. Sëriñ bi nee na ñi fi ñëw ñett lan, ñoo xam ni dees na leen misaal ci mbirum lawbe buy muy ab ngax akub joqi ak ndab luñ yett ba noppi. Ñooñu nag duñ mën a demandoo. Siiw na. Ngax mooy wala gax mooy loo xam ni kenn laalu ko ba ko yett. Joqi mooy ndab loo xam ni tàmbuli nañ ko te àggul. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na ndaxam mbooloo mi fere yi daa mel ni ko ci amul doo am jàmm, te moos am na ci mbooloo yoo xam ni nañ demee këleen jiite mi ngi mel ni nga am aw yëkk Jolof nga bëgg koo andi ci njaareem, te boo ko jiitalee mu yës. Nga wut mbooloom nag yu góor ak yu jigéen yu bari dugal ko ci seen biir muy bëngeen, defe ni moo jiite. Boo ñëwee ba agsi ca gétt ba nga ko bëgg a dugal nga ne ko ca yomb wëlbati nag ya. Siiw na. Bëngeey mooy dox bu ànd ak puukarew. Siiw na. Sëriñ bi nee na taalube hitte rek la war a am. Hitte nag mi ngi mel ni ndab, mbirum sëriñ mi ngi mel ni géej. Ku ne ndab la nga hitte woo ba taaj ko rek lañ lay duyal. Wér na. Sëriñ Mafari Kumba Lawbe mas naa wax sëriñ Bàññi ni ko waxal ma sëriñ bi ni ko nekk fu mu nekkul metti na ma lool, ndax sama xol du jug ci moom, ma bëggoon nekk fi wetam. Bi ko sëriñ bi déggee ni ko hakasa hakasa al muridu, al muridu la yadruhu tabaut wa innama yadruhu al iltifaat. Ab murid soreekub sëriñam du ko lor, gestu moo koy lor. Nee ko fu mën a nekk baax na. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo nee na bu leen ma sikk, sikki leen lawbe bi. Wér na. Loolu lim ci jublu mooy ku ne na sa ndab tollu la say yëf di tollu. Waxtaan wi daa mel ni waxtaanu 92 ci ginnaaw moo ko firi, muy 92 bi. Sëriñ bi nee na bëgg gi ngeen ma bëgg moo leen di jariñ, bëgg gi ma leen bëgg du leen jariñ. Wér na. Sëriñ bi mas naa wax Sëriñ Moodu Jaw Faxa ni ko neel nit ñi ñu sant seen boroom, mu ni ko nit ñi nee nañ ñi ngi lay sant. Sëriñ bi waxaat ko ko, mu wax ko loolu, mu waxaat ko ko, mu wax ko loolu. Sëriñ bi ni ko buñ ko defutoon mu wàcc leen ak seen boroom.
Siiw na, loolu mooy gàttal gi. Waxi sëriñ bi ci yar ak teggin. Rabbaniya naafiul wahaabu ashkuruhu ma dumtu hayyan bi xawli alhamdulillahi. Sëriñ bi nee na gone 7 atam yu njëkk ku ko xañ nguur taseeg buur, 7 yi ca topp ku ko ko jox taseeg buur. Wër na, xëy na daa bëgg a xamle ni gone bu amee 7 at danga koy bàyyi ci bëggam, lum soxla nga jox ko ko, ya ca topp nag nga yar ko. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na bokk na ci teggini murit gaaw a wuyu bu déggee wooteb sëriñam ak topp ndigal ginnaaw bu ko sëriñam digalee, ànd ak rafet njort, bañ a bañ, bañ a naafiq. Ulaika yusaari'una fil xayraati wa hum laha saabixuun saabixu ila maxfiratin min rabbikum. Wér na lool. Sëriñ Maam Moor Jaara mas naa fekk sëriñ bi njaareem. Bu bim ñëwee sëriñ bi wàcc der bim toogoon jox ko ko, nanguwu caa toog, ñoom ñaar maase toog fi suuf. Siiw na. Sëriñ bi nee na jaamu buur bu nangoo nekk jaamu buur du jaamu buur, doomi buura. Doomi buur nag bu amee yar am na Sàll wum war, bu amee ay teggin am na yére yum waaje, bu tabee am na ngànnaay lum xeexe. Doomi buur ju mel nii nag dëkk bum dem bu dulu buur ba bokk ak boroom nguur ga nguur ga te kenn du ko mën a faj. Siiw na. Sàll mooy fas wu baax. Sëriñ bi nee na kër gi ku yóbbu yar bi bàyyiwu fi dara, ku ko fi bàyyi yóbbu woo dara. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na yaxantum xam-xam dana lambu, waaye yaxantum teggin du lambu. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na lëf lu mu sori sori boo ko yóoteeg teggin yu rafet ñu jox la ko, lëf lum jige jige boo ko yóotoog ñaayu teggin ñu soril la ko, xañ la ko, dootoo ko gis faawo. Am na ku ni ma mas naa nuyu sëriñ bi su jóot, mu ni ko loo ci jublu? Mu ni ko dama gis ñu koy def rek. Sëriñ bi ni ko bu ko bàyyeeti. Wér na lool. Ku ñuy wax Sëriñ Faal moo ma ko wax rahimahullahu taala. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Maamoor Jaara ak sëriñ Mbàkke Kajoor. Faman zuhziha anin naari wa udxila al jannata faqad faaz, sadaqallahu asim. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na sëriñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Maamoor Jaara la gis ñu dugg bàmmeel, yóbbuwuñ fa bor, yóbbuwuñ fa bàkkaar. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci li ñuy jàngal ko faatu. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim. Sadaqallahu al-azim. Sëriñ Demba Kebe nee na Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo masuleena yabal cib néew wax leen ñu jàng lu dul 40 Lixlaas ak benn. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo nee na ku jàngal am néew 40 Lixlaas ak benn mi ngi mel ni nga fekk jaam buñ jënd ba jiital ko, nga dem ña ko jënd jox leen lañ ko jënde, wàcc jaam ba mu dellu ci mbokkam. Siiw na. Kuy ñaanal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo li ngay jàng. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo nee na ku koy ñaanal na wax lii: Allahumma bi haqqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waghfir li wa liwalidayya wal muminina wal muminati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa hab li abdika wa khalilika wa habibika wa khadimi rasulika sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa khalilihi wa habibihi alayhi salatu wa salamu bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu واخترته ورديته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر قبل الهبة وعند حصولها وبعد حصولها أبدا آمين يا رب العالمين. Wér na lool.
Waxi sëriñ bi ci ñi nekk barsaq, wa min waraihim barsaxun ila yawmi yubxasun. Sadaqallahu alasim. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na ñooñoo faatu woon ca Tuba, ca pestu ba ca Jurbel, gis na leen ñu war ci lu yéeme, waaye kenn xamatu ko ci ngir màndi. Mennum Basiiri Seese moo ca tane, moo leen wax ni fii day daa mel ni Jurbel la, amoon na waay ju baax ju fi nekkoon ju tudd nangam, jaar ci turu sëriñ bi. Siiw na. Sëriñ Tuuba mas naa toog bam yàgg mu ree, wax ni taalibeem bi ñuy wax Basiiru Siise, malaaka yi dañ ko doon laaj kuy sa boroom, mu gëdd leen ni leen ndax boroom bu dul Yàlla am na? Ñu daw, seen daw yooya lay ree. Wér na. Am na nettali yoo xam ni dañuy wax ni leen moom Basiiru a ilahun mahallahi, ñu daw. Nettali bi nag gudd na te bari na ay wuute ci nettalin wi, wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci warek àdduna ak dëddu. Annama alxayatu dunya laibun wa lahwun wa siinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi lamwali wal awlaad kamathali xaysin ajaba alkuffara nabatuhu summa yaxiiju fatarahu musfara thumma yakunu xutaaman wa fi alaxirati atabun shadidun wa maxfiratun min Allahi wa ridwan wa ma alxayatu dunya illa mataahu alxurur. Sadaqallahu asim. Am na ku ma se ñëw ci sëriñ bi ni ko dañoo nangu sama kër. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu ni ko man de amuma kër. Daa di ni ko nit ku ne ñetti dal la am. Dal bu njëkk bi mooy biirum ndeyam, dalum ñaareel bi mooy àdduna, dalum ñetteel bi mooy barsàq. Bu fa jigee nag door a dugg këram. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa am ku mu laaj ca mag ña ni ko nettali boobu ñuy wax ci kooku doon nattu ay xaritam xam nga ko? Mu ni ko waaw. Daa di koy nettali. Bim demee ci xarit bu njëkk ba ni ko dama rey nit, mu ni ko seetal foo mën a jëm, ba may ànd ak yow rey nit taxul. Mu dem ca xaritum ñaareel ba wax ko ko, mu ànd ak moom ba génn dëkk ba ni ko boo tegoo yoon wii te waaxu xëy na kenn du la dab. Mu dem ca xaritum ñetteel ba wax ko ko, mu ànd ak moom ni ko dañuy dem ba kere ñu lay rey wala mbir mi jeex. Mu ni ko dama la doon seetlu rek. Ba mbokk moomu nettali sëriñ bi, mu ni ko tigi dama leen koo cax. Xarit bu njëkk bi mooy alal akuk njaboot ak lu ni deme, saa suy faatu lañuy daldi tàqalikoo moom. Xaritum ñaareel bi mooy ak dëkkandoo, saa su faatoo danañ ànd ak moom ba ca bàmmeel ba waaye duñ ko weesu. Xaritum ñetteel bi mooy jëf, moom du tàqalikoo nit bu faatoo. Siiw na. Lii mooy gàttal gi. Am na kilifa gu masa wax Sëriñ Tuuba ni nga melee ni ko xamul àdduna te xam ko lool. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtal ni ko xam koo tax ñu wàcc ko. Wér na. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtal nee na bëgg àdduna mooy bopp bépp ñaawteef. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaloo nee na lu juddoo ci topp ndigal lu ne mi ngi xaar kiy topp ndigal ci buntu àjjana. Lu juddoo ci defi tere mi ngi xaar kiy defi tere ci buntu sawara. Lépp lu juddoo ci àdduna day yëkkati ko ba ku ne gis ko mu wëlbati ko nekku pënd. Wér na lool. Waxi Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na àdduna dëddu na te kenn mënu koo jot, àllaaxira dëng mën na te kenn du ko raw. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na bu leen ragal dee, ragal leen la leen dee di fekk. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na nit ku ne boppam la am ak mbokkam ak alalam ak jëfam. Boppam bii bu tawatee ba xàmmeetul ñam wu neex ak jigéen gu rafet ñàkk na ko. Mbokkama fa sës, mbokkam moomee bu ko taxawoo ca tawat ja ba jébbal ko boroomam ñàkk na ko. Alalama fa sës, alalam joojee buñ ca fayee ay borom la ca des mbokk ya donn ko ñàkk na ko.
Jëfama fa sës, jëfam joojee bu dee lu baax du ca gis lu ko naqari, bu dee ab safaan wal xiyaasu billah. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo nee na dëddu ci Alxuraan ñaari xaraf rekk la, laa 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 taasaw ala ma faatakum wala tafraxoo bima atiyakum. Wér na lool. Maanaam li nga am bu ci bég mbégum puukarewu, li la raw bu ci jàq wala nga ciy tiit. Lu ñëw santal Yàlla ci saahir ak ci baatin, loo ñàkk santal te bañ a jàq. Loolu mooy li muy wax ci Masalikul Jinaan, laa tafraxan bi sababil mawjudi minha wala tahzan ala al mafxuri. Am na ñett ñu mas a bind kaamil andi yit ko sëriñ bi, ba ñuy dem mu ni leen ma yóbbulu leen, ba ngeen di ñëw àdduna kenn ku ci ne yow donga ànd, bu ngeen di dellu alaxira itam kenn ku ne yow dongay ànd, buñ leen di laaj itam kenn ku ne moom dong la dee fi laaj. Waxi sëriñ bi ci bokk ak jigéen néeg wala jaxasoog moom. Iyaakum wadduxoola ala nisa. Fa xaala rajulu min ansaari ya rasulallahi afaraayta alxamwa? Xaala alxamu almawt, alxamu xaribu sawji. Hadisun. Am na ku ma sa ñëw ci sëriñ bi di ko laaj ni ko dama am soxna ñu bokk bennum néeg, may laaj wutal ko am néeg ak ñu bokk benn néeg lu ci gën. Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu wokk ko bëgg koo xëcc. Sëriñ bi ni ko Masamba bàyyi ko, da leen di andilub xam-xam. Daa di ni ko xam nga paax? Mu ni ko waaw. Luy paax? Mu ni ko njëlbeenu baxaw. Mu ni ko xam nga ko. Daa di ni ko boo amoon sandaalu sedd ci sa biir kër nga buddi ko yóbbu ko ba ca sa biir tool, seet garab ga gën a sedd nga samp ko fa tëdd fa, dana la yóbbe naan te maroo, te naan te maroo dana joxe jàngoro, te ñiy mbaaxu ñang lay raw, wala te ñiy paaxu ñang lay raw. Am na ku masa nuyoog Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo di ko laaj ana soxna yi, mu ni ko wala taqraboo sina, daa di ni ko ñooñu ngay laaj daa mel ni li nga jublu ci laaj bi, ku la ni woon demal nuy ji leen nga dem nuy ji leen, wala ku la ne woon toogal ñu ñëw nuy si la nga toog. Wér na. Sëriñ ma banji faat Silla radiallahu taala anhu nee na am na ak guddi sëriñ bi ànd ak moom ba ca màng siinu xorom ba, mu ni ko jëlal benn, mu jël ab saako, sëriñ bi ànd ak moom ba fa wetu jigéen ña, mu ubbi yër yër bu tuuti ni ko sànnil te daw, mu sànni, sëriñ bi ubaat. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo am na teen bum gaslu woon ni mooy teenub góor ñi, daa di wax jigéen ñi teen bii ku ci sa bët tege mën ngaa dellu fa nga jóge woon te xam ne li ngay wut doo ci am dara. Gasluwaat baneen teen ni mooy teenub jigéen ñi, daa di wax góor ñi teen bii ku ci sa bët tege mën ngaa dellu fa nga jóge woon te xam ni li ngay wut doo ci am dara. Ginnaaw loolu gasluwaat na baneen teen ca kër jigéen ña, wax ni góor gu ci sa bët tege dooma gis yawmal xiyaam. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci diggante boroom kër ak soxnaam ni ñuy ànde, wa ashiruhunna bil ma'ruf, sadaqallahu al-azim. Am na koo xam ni da doon jàmbat soxnaam ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtarlahoo, mu ni ko nangu naa ànd ak yow ngeen jaamu Yàlla, mu ni ko waaw, mu ni ko kon nag dama bëggoon nga xam ni la taxoon ñu jox la ko moo di am nga jàngoro joo xam ni moom rek moo yor saafara soo ko mën a saafara te doo ci am bàkkaar. Bu ko defee nga jàpp ko muy saafara jàngoro jooju. Saafara nag boo demee ba mu yàgg nga bëgg koo jàppe ab dund, dang ci gis sikk, ndax day jur jàngoro. Bari na yu ngeen di jàmbat te noonu dong la. Wér na. Am na koo xam ni daa amoon ñetti soxna, ñaar ña xëy xëy dem mel ni dañ koo takkatoo. Mu yónnee ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la Maxtaar lahoo ni ko ba ma demee ba toll ci àdduna dama ko bàyyi te topp ko, ba ma demee ba am la ma doon wut ñëw sampu kër ba am ñetti soxna, Ñaar ña xëy xëy dem mel ni dañ koo takkatoo. Ma bëggoon bu fekkee sikk si daa nekk ci man, nga wax ma ko ma ñëwaat ndax ma defaru. Bu fekkee ci ñoom la nekk, nga wax ma ko ma bàyyi leen. Sëriñ bi wax ndaw la demagul na fa, mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko nee ko booba ba tey sikk si ci moom la nekk, na fa dem, buñ nangoo ñëw mu xam ni sikk si ci moom la nekkoon, buñ nanguwute ñëw mu xam ni sikk si ci ñoom la nekk, mu dem fa ñu daldi ñëw. Wér na.